Salaamaaleykum, na ngeen def? Réew ma toj na, ma ni Sénégal a ngay toj. Ma ni nëbbu nañ billet ya de. Ñun de bëgg nañoo jënd billet, mais mënuñoo gis ay billet. Waaye nag xolal barke Rasulaay, dañuy tëb miir, dañuy tëb miir de, dañuy tëb miir de. Xam nga tëb miir xew woon na, nan ko indiwaat nag, dañuy tëb miir. Xam nga lan laa leen bëgg a xawal? Bu leen ñu këll-këllee, bu leen ñu fowee, génne leen billet yi. Yéen billet yi 1500 la daan jar, ñu ni déeta waay ngeen yokk billet yi 2000. Ma ni déeta waay, ma gis billet yi 2000, 10 000 francs. Billet yi daan jar 5000, ñu koy jaayee 10 000, yi jar 10 000, ñu koy jaayee 20 000. Pour lan? Dans quelle raison? Fatick wala Kaolack? Waaye yéen te ay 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 kii elle te prend pour kii? Billet yi génne leen ko. Mënoo leen a fexe ba duñ sonkoriser monde bi. Monde bi la ñuy sonkoriser de. Ñun dépassé nañ ay sonkoriser Sénégal, monde bi la ñuy sonkoriser. Billet yi nag bu ngeen ko génnewul jaay ñu, ñu jënd billet yi, dinañ tëb miir. Te ngeen wàññi billet yi, billet yi daa seer, billet yi daa seer de. Wàññi leen billet yi, jaay ko askan wi, ñu dugg yëngal stade. Day leer, sonkoriser monde bi mënu cee ñàkk de, ndax aslëf la ci, xorom la ci, mënu cee ñàkk. Yéen su yéen it makiriser leen, supporter leen, ñu supporter. Ah waaye ku ne xam nga ni ngay toje sa bopp ji, ndax génne leen billet yi. Waaye yi leen ñu waxloo, génne leen billet yi, jot na de. Du ma ci defaat vidéo nag. Génne leen billet yi, waaye ngeen di nëbbi billet, dañuy tëb miir de.